Mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi. Daa am ku ko ci laaj laaj yu bare bare yu teqalikoo, laaj yu bokkut, mu boole yépp tontu ko ca. Da ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, amma baad. Daat koy delloo nuyoo ne ko fa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ne ko sa mbind ma nga ma bindoon di ma ci laaj ay mbir yu bari te taqalikoo, yegsi na ci man, jot naa ci, maa ngi la ciy tontu. Ne ko li ma lay tontu ci li nga laajoon ne ma lan mooy dëgg-dëgg àdduna, xamal ne àdduna buñ ko waxee rek mooy li dox ci diggante asamaan ak suuf. Fa dunya xibaaratun amma bayna samaay wal ard. Li dox diggante asamaan ak suuf nag, ku ci bëgg dara te Yàlla taxut, na nga xam ne bëgg na àdduna. Ba tey nag li dox diggante asamaan ak suuf, ku ci bëgg dara te Yàlla dong nga tax nga bëgg ko, xamal ne kooku bëgg na Yàlla. Ne ko li nga ma laajaat ci ne ma lan mooy génne bëgg àdduna ci ab xol, loolu tontu li mooy mbir mu ne nga gis ci Yàlla, mbir mu ne rek Yàlla tax la caa jóg, Yàlla rek nga ci namm, loolu mooy génne bëgg àdduna ci ab xol. Mu ne ko li ma laaj nag ci ne ma lan mooy dugal ci ab xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gaa yu baax yi. Dane ko li ma laaj ci lan mooy tàbbal ci ab xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gaa yu baax yi. Mu ne ko loolu mooy bañ noonu Yàlla yi ci lu feeñ ak lu nëbb. Saa yoo xamee ne bañ nga ñi noonu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, na nga xam ne kon tàbbal nga ci sa xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gaa yu baax yi. Mu ne ko li nga ma laaj ci ne ma lan mooy waral wérug xol ak wérug yaram. Wérug xol day la koy sabab mooy di toog gaa yi xam Yàlla te yeggale ci Yàlla,